Tasam xibaar yi bokk na ca daal di arrêté bépp contrat bu doxoon moom nguur gu Sénégal diggam ak kërug média yi. Ba ca toppit lu jëm ci wàllu kon ak diisal ñeel yenn ci dogal bu nu sañoon daal ay mesures d'urgence jibe ci moomeem ndaje buy tàmbali tey jii ca ministère bi ñu dénk ko communication woote ka mbootaayu ko kër ak tasam xibaar yi seeni njaatige ñoo àndandoo bindandoo moom xët di éditorial commun bu nu Ibrahima Diamé tënkal.
Fi mu toll nii nag, caaxaan jeex na. Média yu Sénégal yi nga xamante ni jàpp nañ ne démocratie ñoom ñooy pilier démocratie Sénégal, ñoo ngi ci ay jafe-jafe yu kenn mënut a natable. Waaye nag loolu du tax benn yoon mu daal di bàyyeeku. Noone la mbootaay bi ñuy duppee CAP, di Coordination des associations de presse sénégalaise, tàmbale bataaxalam bile. CAP di xamle ne moom jot na invitation officielle bu jógee kon ci waa ministère de tutelle dem ci journée yi nga xamante ne liñ ci namm moo di waxtaane mbirum secteur communication, ñu war ko amal ni ki mercredi bile ci Ndakaaru. Wante nag CAP xamle ne invitation boobee dinañ ci teew, waaye nag du doon ci lu nga xamante ne ci seen bànneex la, waaye li leen fay yóbbu moo di xamle jafe-jafe yu tar yi nga xamante ne ñoom la ñuy dund jamono jile te ñu soxla ay solution d'urgence. Coordination des associations de presse xamle ne déjà format bi nga xamante ne noonee lañ ko bëgg a defee ak lim bi ñu invité ñi fa nar a participer déjà bari na lool. Mu mel ni sumbuxloo la nar a andi, du jur dara. Moo tax CAP jàpp ne priorité yi wanoon nañ ko mën a régler neneen. Waa CAP di fàttali ne conclave bu ministre bile mu ngi ñëw ci jamono ju métti métti ci média yi. Professionnel yi ñoom jotatuñu seen salaire, am ay arriérés yu bëree bëri, nekk ci précarité totale. CAP xamle ne crise bi nga xamante ne moom la taskatu xibaar yi di dund du loo xamante ne dafa ñëw ni, waaye politique la bu nga xamante ne dañ ko imposer, modèle économique boo xamante ne jubluwul leen lu dul rey leen reyaale benn pilier pour république. Waaye CAP di koy ñaawlu bu baax a baax. Ñu jàpp ne solution d'urgence bi ci njëkk moo di lever ci lu gaaw gaaw circulaire bi nga xamante ni moom moo gelé contrat publicitaire yooyu, débloquer rapidement fonds d'appui et de développement de la presse et de développement de la presse.
Jërëjëf Ibrahima Diamé. Lu jëm ci wàllu xibaar bokk na ca ak cooxe gu nu mën a njort ci kër ak justice yu Sénégal, ndax syndicat liggéeykat yi bootu ci SYTJUST fas yéene daal di amal grève 2 fan li ko tàmbalee àllarba tey jëlee. Waa SYTJUST bokk na ci lu nuy sàkku ñu daal di aligné mboolem greffier yu hiérarchie A2, naka noonu it saafara bépp tawat bu ñu tàllal ci préavis ba nu déposé woon 7 février bi nu génn. Ci leeral dañuy ànd ak secrétaire général bu SYTJUST, maître Aya Boun Malick Diop, ak Abdourahmane Diallo.
Sunu syndicat dina door benn grève 2 fan, jublu ci rek lu dul di laajte alignement wu greffier yi ci seen hiérarchie bu bees boobu muy hiérarchie A2, di laajte tamit reclassement sans formation agent yi nga xam ne ñi ngi nekk ministère de la Justice, nekk hiérarchie B ak C, am fa 5 at lu mu ndaw ndaw. Waaye tamit ñi ngi laajte gouvernement bi mu satisfaire suñu doléance yi nga xam ne déposé nañ ko depuis le 7 février 2025. Toog nañu nag xaar 14 mois di nëganiku. Syndicat bi nag mi ngi déplorer, wax fa dëgg Yàlla, yaacaaru gouvernement bi, te gouvernement bi moom mooy nekk responsable perturbation yi nga xam ne dina am ci ëttu attekaay bi. SYTJUST nag mi ngi woote waxtaan, mi ngi woote dialogue, te nag ñi ngi réaffirmer nag quand même ne du ñu dellu ginnaaw ci défendre droit wu travailleurs yi, di défendre seen dignité.
Geneen ko syndicat ba tey ci secteur justice du Union nationale des travailleurs de la justice, ñoom it ci grève 3 fan, bokk na ci revendication di tawat yi reclassement ci hiérarchie A2 ngir mbooleem greffier yi ci lu nu amul benn condition ñu ne ci it ñu enrôlé mbooleem agent yi greffier ak interprète judiciaire ci corps assistant des greffiers ak parquet, réviser condition yenuy duggee ci wàllu kon métier boobee di wàllum secteur public justice, jëlee ko 10 yóbbu 5 ati ancienneté effective. Loolu lépp bokk na ci ak it ba ci ay ndàmpaay dëkkuwaay di indemnité de logement ngir liggéeykat yi ci wàllu yoon. Wàllu yoon ak atte bu ñeel Moustapha Diakhaté, ñu ngi koy xaar tey ak jaaram ci kanamu tribunal flagrant délit bu Ndakaaru. Ñu fàttali ne wàllu offense au chef de l'État lañ ko toppee boobaak léegi, ginnaaw yi kàddu mu yëkkati woon jëmee ci wàllu protocole bi ak nu mu gisee ne ñii fi ne xamun ca lu bari, te it faaw ak jubbanti ñeel protocole d'État. Ñu fàttali it ne ak jaaram gu njëkk ci kanamu enquêteurs yi yeyul yàbbi jëmee ci ñoom, ndax moom jàppul ne justice bii fi ne gu tëddee njaaxaanaay la.
Ñu des ba tey ci wàllu justice ak Touba Mbacké, coordonnateur bu brigade de surveillance municipale bu diwaan ga, Modou Diop Diawbe, ak ñaari yeneen agent yu war a jaar ci kanamu tribunal alxamis ëllëg gi lay doon, 19 juin 2025. Ci wàllu woowu nag ñu ngi leen toppee ñàkk war ma jëmee ci agent ak it usurpation de fonction, woote loo xamante ni du sag métier, col tenue di tenue takk der ci anam dëppoo ak yoon. Am na nu jàppale gu wér nag bu mairie bu diwaan ga, ndax ñoom dañoo jàpp ne incident rek la, di ko rëcc bu baax ñoom mairie bu Touba Mbacké. Dañu ci ànd ak kenn ci kilifa yi, adjoint au maire El Hadji Ndiaye, ñu teewlu ko.
Mairie Touba ak adjoint mairie ak commune bi fas yéene nañ koo ànd ci gannaaw Modou Diop Diawbe ak collègue am yi nga xam ne jël nañ leen yóbbu leen kaso. Ak kenn ku nekk xam na ne maire mooy premier magistrat de la ville. Bi mu ko nekkee am na ay prérogatives yu ñu ko jox yoo xam ne moom la war a liggéeyee, waaye kenn ku nekk xam ne jënn jëmm mënta liggéey lépp. Moo tax mu jël ci ay pouvoiram délégué ko ay adjoint am. Ci loolu ci la jëlee kenn ku nekk am luñ la dénk. Tâches yooyu mu leen dénk nag, loolu moo waral lu jëm ci recette ak lu jëm ci moo xam mbalit la, occupation publique la, ak lépp loo xam ne maire dénk na ko, doo ko jël jox ko ay nit ñooñu di ko ci lool. Ci biir loolu nag ci la ñu demee ba nga xam ne liggéey bi toll na foo xam ne nii war na am lu ñuy wax brigade municipale. Brigade municipale boobu mairie créé ko, dénk ko sëñ Modou Diop Diawbe. Moom liggéeyu ko moom dong en tant que Modou Diop dugg ci dëkk bi di def leen, da ci am collaboration ak ñi nga xam ne ñooy autorités yi nekk fi dëkk, muy lu mel ne police ak gendarmerie, ci lépp lu mën a doon. Fonction boobu ñu ko joxoon ci la dem ba am nattu dal ko ci. Natt boobee ko ci dal di natt bu metti. Natt bi nag mu mel ne ñun ñëpp la dal, parce que dafa àndoon ak ñun di liggéey ci liggéey bu rafet. Te Modou Diop Diawbe moom kenn ku nekk xam na ko, nit la koo xam ne nii liggéey rek ko ñor, du kuy lekk neexal, du kuy lekk dara, ñëpp xam nañ ko ci moom. Waaye nag ñi ngi xaar alxamis yi nga xam ne ci lañ ko war a àttee. Suñ ko àttee ba noppi nag, bu boobaa nag dana xam nun ban position la ñuy taxawee mairie Touba.
El Hadj Ndiaye, adjoint au maire bu Touba, ci micro Pape Mbaye Diaw. Lu jëm ci mbiram 19 yu nu tegoon loxo ci nangal ma élève ba kese la ñu daal di libéré kenn ci ñoom, kon 18 yeneen yëpp a ngi kaso. Ajjuma ak léegi nag la ñu jàppoon ñu bari ci ñoom ci ay saboté ñeel installation yu kër gi di Aquatech ak it baare yoon nag gaañ ñaar ci gendarme. RFM, 8 waxtu tegal 10 minutes.
RFM, rajo askan wi.
Aw tiis, génnuk àddina ndaw lii di Abdallah Dramé ci hôpital principal. Demal nañ leen ci kër njaboot gi. Aw tiis ak naqar, waaye it di sàkku yoon jib, ndax ñoom dañoo jàpp ba fii ne ak càggante bokk na ci li jur paatu gi. Reportage Oumar Mbow.
Ca Amitié 2 lañu kon dugg ci ab koñ bu xat lool ba seen këru ndeem si Yàlla bi di Abdallah Dramé. Kër gi bari nit, ay mbokk, njegeñaale ak it ay àndandoo ñëw ngir rekk jaale si. Ci salon bi, yaayu Abdallah di dalal gan yi. Boo ko ne jàkk nag, dangay gis kanam bu yërëmtalu lool te it bu ñaxas ndax ay jooy yu metti, waaye nag dëgër na lool ngir rek wax ci lan la basé wu, wax ne kon ci ñàkk farlu docteur yi moo tax mu faatu.
Ma toog ci salle d'attente bi ba mu woo ma, ne ma: "Yaay, foo nekk? Yaa ngi fi ba tey?" Ma ne ko: "Maa ngi fi ba tey." Mu ne ma: "Ah, man noo yeetuma de, amatuma benn oxygène, respiré tuma, amatuma oxygène." Ma daal di jóg génn taxaw si bunt bi. Ki nga xam ne moo ñuy permettre ñu dugg, ma taxaw ba mu ñëw, ma ne ko: "Diw?" Mu ne ma: "Ah." Ma ne ko: "Abdallah Dramé de dafa am problème respiration, woo na ma léegi, nee na amatul oxygène, respiré tul." Rek mu yuuxu ma: "Bu leen ma sonal si Abdallah Dramé, sëram ñëw na fi ci suba naan dafa am douleur, ñu defal ko perfusion. Yow tamit dañu war sax confisquer téléphone bi." Ba may dem, ma dégg benn médecin naan cardio ak affaire yooyu dañuy bàyyi ba mu jeex, ba nga xam ne kii léegi c'est trop tard, ñu naan dañ koy réanimer.
Doy na li nu mel bu mu amati, di ay kàddu yi nga xamante ni maam Fatou yëkkati na ko, moomee nag nekk mag bu jigéen ci Abdallah. Mu ne nag rakkam bi ku baaxoon la te it amoon na jom lool.
Nit ku baax la, dafa battre jusqu'à la fin.
Ñàkk farlu woy docteur yi ci l'hôpital yi dafa bëri ñu koy wax léeg-léeg, war nañu xoolaat seeni bopp, dalal itam ñi nga xamante ni ñoom ñoo feebar, taxawu leen, di bataaxal bi nga xamante ni yaayu ndem si Yàlla bi di Abdallah Dramé mu ngi koy ñaan. Mu dellu itam di laaj ngir rek yoon def liggéeyam ci faatu doomam bi.
Yal na Yàlla yëgal ki dem.
Amin, jërëjëf Oumar, ñu masaw bu baax njaboot gi. Campagne commercialisation noix d'acajou bi di wàllum darkase gi, sal darkase ci Casamance, dogal bu mbootaay gi yëngu ci fànn woowee di boobu filière jël dakkal boobu campagne àllarba ji, ndax dañoo gis ne daal état bi dafa teg ci seen ndodd ay taxes yu diis ci ñoom, di wàllu douane bi, tonne bu ca ne 42 000 francs, 8,004. Loolee nag danoo bëgg mu dakk. Bu ca douane delluwul ginnaaw, ñu ne ñoom it duñ dellu ginnaaw ci doxalin bi jamono yi. Dañu ci ànd ak président bu cadre régional bi ci wàllum lii di yëngu mi ñeel njaayam darkase gi ci Casamance, Demba Jéeme, ñu teewlu ko Lamine Ba.
Lu ñu teg 42 francs yooyu, parewuñu tey, parewuñu ëllëg pour fay, parce que mënuñu ko, amuñu ko. Ay Sénégalais lañu ñuy liggéey, contribuer, xamal nit ñi ni kaju ñoo ko valoriser, sacrifice lañ ci def. Donc duñu seetaan ay nit jóge fële bëgg a rey filière boobu. Léegi ñaari mbir moo am: soit dañu bëgg a provoquer ñu pour ñu rey filière bi, wala ñu dénk leen ñoom ñu reyal boppam filière bi, ñu jël seen responsabilité, xam ni filière bi nga xam ne boobu la population bi di dundee, ñoom ñoo ko rey ci seen loxo. Parce que décision bi duñ ci d'accord tey, duñ ci d'accord ëllëg. Campagne bi la ñu arrêté, dañuy aj campagne bi fii mu yem fii, incha Allah. Parce que benn nañu jàppee oto yi teguñu ko fenn, parce que oto yi ñu jàpp yëpp dañu quittancé. À l'époque dañ doon quittancé en fonction de 5000 francs la tonne. Ñu xëy dëmb dëmb rek ñu ne faut ñu appliquer 42 000 la tonne. Ñu jàpp oto yi, te oto yi yëpp dañu quittancé les 5000 francs ba pare. Lan moo tax ñu jàpp leen? Mooy provocation la. Parce que en réalité ñun du ñun ñooy dédouaner, douane mooy dédouaner, seen i collègues douanier ñoo ko dédouaner à raison de 5000 francs la tonne. Lan moo tax ñu arrêté oto yooyu? Mais xanaa ñoom waxtaanuñu seen biir balaa ñuy dédouaner oto yi. Donc en réalité te on continuera ce combat là, parce que la filière duñu nangu kenn yàqu.
Mu ngoog meruk ñu yëngu ci wàllu ndaamaraas gi Casamance, ndax taxe bu état bi yokk jëmee ci ñoom ci wàllu douane bi, tonne bu ca nekk 42 000 francs at nunu ko. Ñu ne dañuy dem bët gànnaaru Sénégal, waxtaanee mbay mi ak ñi ci yëngu ci mbayam ceeb mi. Xam ngeen ni ay guwaamee ga fa woon i jamono amoon na ca lent ci lënt, waaye gouvernement bi dafa jëloon mesure yu am solo gunge baykat yi ci fànn woowee, ba daanaka ñu amal fa ay lii di culture saisonnière wala particulière boo xamante daal am yaakaar mu jur njariñ, ndax ni nu ko waxee kilifa yi ci gunge yi bàyyiwuñu woon dara ci intrant yi ñeel mbayam ceeb mi. Leeral Ali Bandel.
Programme bi nguur gi tëggoon gannaaw bi ñu génnee ci inondation yi nga xamante ni lim fi yàqoon bëri na ba jéggi dayoo, rawatina ci wàllu mbay bi nga xam ni xayma nañ ko lu ci ëpp 2000 hectare ci ceeb bi nga xam ni baykat yi ñàkk nañ ko. Fi mu ne campagne de contre-saison bi kat yegg na. Bi ko fi docteur Alpha Ba, nekk secrétaire d'État yore wàllum coopérative agricole, lancé ak léegi, baykat yi, encadrement technique, kenn yendatul, ñëpp nekkoon ci tool yi ngir kon dérouler plan spécial bi nga xamante ni ay koppar yu bare bare la ci nguur gi dugal. Mu di nag lu njëkk ci taarixu mbayum irrigué wàllum ceeb ci diwaanu Matam, ñu daal di yegg ci lu ëpp 3000 hectares ci contre saison. Moussa Mbodj bokk ci direction régionale SAED bu Matam.
Acteurs yi aussi engagé wu. Engrais bi aussi ñëw na nu mu waree, mais aussi mën nañu xool ni engagement producteurs yi mi ngi ci, parce que ren def nañu bon bu am solo. Lu ëpp 1300 hectares yoo xam ne tegu na ci lu ñu daan def d'habitude. Donc mën naa wax ni ren ñi ngi ci pratiquement 3000 hectares.
Ca dëkk Bokki Sabundu ca misaal, baykat yi nga xamante ni bor bu jéggi dayoo la ñoo amal banque ba di fëgg seen gémmiñ di sàqu ci nguur gi ñu defaat lu ni mel ngir kon mën leen yombalal procédure bi ñuy jote ci intrant yi war a tax ba ñu soobe ci campagne yu nawet gi lee.
Amin jiiɗi remde somin dañi.
La ñu ngi rafetlu jéego bi nguur gi def, ndax nag engrais bi ñu jox ak jiw yi moo tax ba ñu daal di sóobu ci campagne bi lee. Résultat bi ni mu tàmbalee dal na xel bu baax, waaye nag jafe-jafe bi ñu am nag moo di ci banque ba dañ fa amee bor. Nag banque bi moom nee na bor du am rakk.
Joni ko casier ji mawɗi waɗa ko.
Baykatu ceeb yi nga xamante ni door nañu ngóob mi ci course contre la montre dëkk la ñu war a dëkkee, ndax nag ñàkkum moissonneuse batteuse tax na foo kon ñu accéléré ak seen ay loxo ngir kon mën a yeggali ngóob mi laata taw yu njëkk yi am doole di laal suuf. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Jërëjëf Ali Bandel. Ñu waxtaane wàllu alimentation di lekk, xamal sekkee na ngewe ni biir fees baax na lool, waaye mu fees ak ñam bu sell. Ndax bëccëgu tey gii OMS, mbootaay gi yore wàllu wér-gu-yaram ci àddina, da koo jagleel lu jëm ci wàllum kaaraange ñeel lekk googee. Ndax ceetlu gi mooy at mu ne 91 ci millions yi doomu aadama daal di feebar ndax lekk gu sell di 137,000 ya ñàkk ci seen bakkan. Moo waral ndaje mu ni amal tey jagleel ko kon wàllu sécurité ci wàllum lekk googee. Diirëb 5 fan dinañ ci daje ñoom FAO ak journalistes yi, gën leen a ñaax ci ñu gën a mën a ñoom it ñaax askan wi ci lekk googee ñu baxeel bu baax, naam quantité waaye qualité. Salimata Aw.
Bés bi Organisation des Nations Unies moom moo fexe ba ñu koy màggal, waaye loolee FAO moom moo ko laajoon. Liñ ci jublu nag moom mooy waxtaan, yar, wante itam xamal ñi nga xamante ne xamuñu solo si kaaraange ci wàllum li ñuy lekk. Docteur Mamadou Ndiaye, docteur vétérinaire, moom nag xam-xamam màcc ci wàllum sécurité alimentaire, nekk ci bureau Afrique de l'Ouest bu FAO.
OMS dañu Organisation mondiale de la santé, muy kuréelu ndaw réew yi nga xam ne moom mooy wax ci wér-gu-yaramu nit ñi, dafa ne soo jëlee ci àdduna bi 10 nit, kenn ki dafa feebar, te li ko feebar Lekk gu bon la woon. Loolu nag dafa bëri te dafa gën a day doy ëpp dayoo si suñu gox yi, goxu Afrique, parce que 91 million wu nit danañ feebar at bu nekk. Te li gën a metti sax mooy que ni soo jëlee ñett ñi ci ñu feebar, kenn ki xale bu ndaw la. Te yomb naa faj. Yomb naa faj mooy que ni il faut ñu gën a setal loxo yi, il faut que ñuy tànn ñam yi nga xam ne moom la ñuy lekk.
Formation bi nag ak taskatu xibaar yi, liñ ci jublu itam moom mooy ñaax autorité yi naka la ñuy def ba askan wi mën a xam solos toppatoo li ngay lekk.
Ku nekk ci acteurs yi, muy baykat bi, muy sàmmkat bi, ku nekk daf ci am pàcc boo xam ne yow la, yow yaa ko war a doxal. Parce que damay faral di wax ne ñam bi ñuy lekk, ki koy togg daf ci am responsabilité bu rëy. Donc nag yow nag soo xamul dafay jafe. Ñetteel bi nag mooy consommateur bi ci boppam, mooy ki nga xam ne moom mooy jënd ñam bi. Kooku il faut que mu xam ñam bu baax ak ñam bu baaxul.
Li ci yees moom mooy dañoo dugal loxoy ñi seen xam-xam màcc ci wàllum science ngir ñu gën a mën a jottali askan wi ñàkk kaaraange ci wàllum lekk naka la leen di loree ak nan lañ ko mën a wattandikoo.
RFM Sport.
Sport gi, Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu, Malal.
Maa ngi laa fay, Adjassane.
Bismillah.
Ñu dooree ko ak waa ligue professionnelle bu football bi, ñu ngi jëm ci ab waajal bis yu mujj ci championnat Sénégal bi. Démb amal nañu ndaje ngir daal di kon waxtaanee loola ak jongante yi ñu jàpp ne jongante la yu am maanaa, te itam dafa bëri ay mbooloo. Yan matukaay la ñu ci jël ngir fexendi ba lépp jaare di ci yoon ngir ñu mën a jeexal championnat bi ci jàmm ak salaam? Amsatou Fall moom mooy kenn ci kilifa yi ligue professionnelle bi, waxtaan na ci RFM.
À chaque fois dañuy man non seulement dañuy bind lettre à l'autorité, mais dañuy wax Demba Sarr nga xam ne moo amee sécurité ligue bi ak sécurité fédération, dañ koy bind ni kat voilà les matchs qui yoo xam ne dañ ci soxla ñu renforcer ñu sécurité bi. Te renforcement sécurité bi gis nañ ci njëriñ, day dem ba 150 policiers des fois, dana dem des fois ba 200 gendarmes des fois, pour que véritablement que li ñuy ragal ci match yooyu mu am. Bii moo si match yi ñu jëm également bii nekk lu moo gën a métti te nekk lu du nekk lu bees. Gis nga aljuma ci suba, non seulement demain daañu bind à la gendarmerie pour le match, daan leen bi teel a bind pour le match de Wakam de Jaraaf. Mais daañu également bind lettre pour renforcement wu sécurité bi.
Ah, vous avez da ngeen compter daal yokku.
Dañuy compter yokk élément de sécurité yi.
C'est important.
Waaw, parce que dañu nekk ci fin de saison, nekk ci ay match yu am enjeu.
Yi am enjeu itam mooy nekk président ligue régionale bu Ndar. Ñu ngi ci yeesal banqaasi football bi laataa ñuy yegg ci yeesal banqaasu fédération sénégalaise football bi ci weeru ut di ñëw. Ca Ndar nag, Bamba Ba, président Linguère bi, ne samp na ndëndam ngir doon président ligue ba. Am na nag ay naal yu mu teg ni bu ñu ko falee, yooyu yëpp dina ci liggéeyu ndog ñi yëngu ci football ba ngir def ko ba Ndar daal di doon rocc ci ngeer ci wàllum football. Kàddoom yi mu ngi ko yëkkati ci Richard Toll ci kanamu Mamadou Diagne.
Tey li tax ma taamu béréb bi di Richard Toll doon nekk ci diggu Waalo et que pour def sunu déclaration sama candidature, ba tax tey fii ci Waalo la ñu mën taxaw di siiwal sunu candidature pour ligue de football. Lu tax ma war a nekk candidat? Ndax gis nañ ni sunu dëkk bii di Ndar bëri na ñu am xam-xam, mën-mën ak pas-pas ci football. Ba pare gis nañ ni lu mat 20 at ñi nga xamante ni ñooy jiite football bi neewuñu defuñu fi lu baax, waaye lu bëri sooxe na te boroomi xam-xam ñi ngi ci dëkk bi, ñu bëgg dem seeti leen fu ñu mënti nekk, ànd ak ñoom pour jëmmal football bi ci Saint-Louis. Et gis nañu tamit ñi nga xamante ni ñooy dundal football bi warul nekk ñenn ñu dul ay acteurs football, ñooñu ñoo war a jiite football. Moo tax ñi ñu àndal fii tey jëmmal na lool. Bëgg nañu bu ñu Yàlla joxee présidence su ligue bi ci 100 jours, ñu war a taxawal teg ay jéego yu leer, jéem a fexe aussi professionnaliser club yi, donte li si ëpp ana amateur lañu, mais tàmbali nañ ko ci ay formation, ci ay équipement, ci nu ñuy gérer seen ay club, nu ñuy defaree seen ay licence, nan lañ leen mën a accompagner, équiper leen ci formation administrative. Dooleel compétition yi, dinañu wut ay sponsor, ay partenaires yu ñu mën a jàppale ba tax ñu mën a créer ay tournois yu mag ci biir Waalo, ka dalee Fuuta ba Ndar. Am na ñu ni sax dañ koy tuddee Coupe Saint-Louis.
Ñu wax itam ni ci wàllu Coupe du monde des clubs ji, démb Inter Milan dafa témb ak waa Monterrey, ku ne am nga benn sa kanam morom. Fluminense itam nañu témb ak waa Dortmund, but amul ci yooyu jongante. Aca san loolu mooy li gënoon a fës ci xabaaru tàggat yaram yi.
Jërëjëf Malal.
Léegi mën na ma changer métier ci biir kër gi.
Déet, ëpp naa def, yow dañ la soxla.
Bàyyil noonu rek.
Ah, te nga maa yóbbu desk programme, jox ma animation soirée sénégalaise, ma génn rédaction.
Malal sa animation day ëpp, xam naa la, bàyyil ñu sport rek, dégg nga.
Dina yëngu de kon.
Bàyyil ma dem ak yow Ndar, xam nga sa diwaan moom. Diwaanu culture la.
Waaw, laay dëgg la.
Waaw, ONG Guy Séddale samedi bii doon na fa amal ndaje bu am solo ci wàllum xeltoog jamono ak tolluwaay. Dawal fa it film bi ñu naan Malédiction de Rabi bu suma doom baay colonel Momar Loolu lépp bokk na ci li Anna Rocha waxtaane, waaye li ci gën a amati solo it mooy sargal gu Tëngéej sargal Adja Xaar Mbay Madiaga.
Gueye. Waaw, macha Allah.
Waaw, ndax moom tudd nañ ko fam taax ci wàllu culture.
Macha Allah.
Donc kilifa yi ci wàllu culture sargal nañ ki mata sargal.
Mooy dëgg.
Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu, mbokk yi. Rufisque dina daloo tey jii la Maison des Arts, mu di espace boo xam ne ñu ngi koy jegleel fësal patrimoine, art, waaye itam créativité. Ñu jox ko turu Adja Xaar Mbaye Madiaga, icône ci villu Rufisque. Mamadou Lamine Niass mooy directeur service technique bu Rufisque.
Fii dafa war nekk lieu boo xamante ni artistes yi nekk Tëngéej yëpp fii dafay nekk seen kër. Peintre baa ngi si, chanteur baa ngi si, danseur bi mu ngi si, kii def cinéma aussi mu ngi si, ñëpp a ngi si daal. En tout cas, képp kuy artiste, fii sa kër la. La ville vraiment amoon mbëbët dans le cadre de la coopération qui nous lie avec la ville de Nantes, vraiment daal di mën a tabax infrastructure bu toll nii. Bu ñu ko tuddee Xaar Mbay, war nañ ko ko tuddee, ndax vraiment ku amoon taxawaay la si culture. Conseil municipal bi ne dañ koy tuddee Xaar Mbay, ku am solo la daal.
Marraine bi Adja Xaar Mbaye Madiaga yëkkati na kaddu gannaaw ab visite bu équipe municipale ci hommage bi nga xam ne moom lañ ko defal.
Fekk naa Lamine, fekk naa Maurice Guèye, fekk naa Ousmane Socé, fekk naa Abdou, fekk naa waa ji Wàdd. Waaye def ngeen tey loo xam ne ñu ko waroon a def dañu koo bàyyi ba ngeen def ko. Fi mu ne genn ginax la génn, ginax bu génn ginax rek la. Genn ginax la génn na ginax bu génn ginax rek la naan génn ginax bu ci jaar ñu am na ki ñoo xam bari ñoo xam ne ci ayaat bi mbang la ñu jàng xay lu góor ndax ma xool ak léegi 50 at. Omar Sy sama gën a xam man la ko duggaaleel. Maa ngi ñaan ci Yàlla, ci barke yonent bi, barke sëñ Babacar Sy, maa ngi ñaan ci Yàlla sama tànk yi yal na ma ko Yàlla wéral, xaw ma sax leen ma ci def.
Cérémonie officielle inauguration bi jàpp nañ ko bu 4 waxtu ci ngoon jote, waaye laata loolu ci suba bi dina am benn symposium boo xam ne war nag teewe ay borom xam-xam yu mag yu ci mel ni professeur Mbaye Thiam, professeur Ibrahima Wane wala professeur Mamadou Diouf. Ca Ndar, journée culturelle bu association Guy Séddale ñu ngi ko doon amal ca Institut français, ne woon occasion ngir présenter adaptation wu roman bi di La Malédiction de Rabi bu colonel Momar Gueye. Ñu déglu ko ci micro Ousseynou Diop.
Waa Guy Séddale mi nga xam ni président Bouba Anne moo leen jiite, ñu nekk ñoo xam ni dañu amal fulla sama téere boobu ñuy wax La Malédiction de Rabi, nga xam ni am na ci loo xam ni ci Ndar la amee. Moo tax tey ñu indil ko waa Ndar, di leen xamal ni seen doom Momar Gueye, nga xam ni téere bu mu bind bu Ndar nekkul ci biir, nañu xam ni bind ko. Day yedd mag ñi, day yar xale yi, day defar réew mi. Foo ma dégg may wax, maa ngi wax ak xale yi. Te sama doom yi taxaw mën nañ la wax ñetti yóbbante yi nga xam ni moom laay jox xale yi fu ñu toll. Bul fen, bul sàcc, bul tooñ. Gis nga ñett yooyu, soo ko gànnaayoo di ndaw, di nga mucc ci àddina bi, te foo bëgg egg di nga fa egg.
Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak seen marque électroménager Astech bi garanti te wóor ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Farba Ngom ma ca kaso ba, bu fa yàggee ba di su ko tàggee ay mbokkam, ab laaj la bu journal bi di Direct News xëy di laaj directement ci xëtamu njëkk. L'Observateur mel ne ku naan ko du mën a la déet, ndax professeur Alassane Mbaye di cardiologue bu juge yu pôle judiciaire financier tànnoon yabaloon ko ca kaso ba ngir mu dem consulter ji Farba Ngom, ba mu paree la mu gis ci état de santé bu Farba Ngom ba bind ko ci rapport am dalul xel. La mu ci gis moom Mbaye cardiologue, yéenekaay bi nee nañu moo tiital avocat yu Farba Ngom yi ba tax ñu saisirat juge d'instruction bi di ko ñaan mu may Farba Ngom ab liberté provisoire. L'Observateur mi ko bind nee nañu cardiologue bi li mu wax ci rapport médical bi ñu ko santoon mooy kaso bi ak ni mu tëddee ak na fa Farba Ngom di dundee am na nu muy demee mu gën a yokk jàngoro yi nekk ci moom, mënees na koo jural ay complications yu garaaw ci àpp boo xam ne kenn mënu ko nat. Vox Populi nañu expertise médicale bi juge bi santaane woon dëggal na ne état bu santé bu Farba Ngom doy na waar. Les Échos ne ko ba dolli ci it xam ne ne état de santé bu Farba Ngom bi ak nañu ko fekkee, état de santé ba mayul nit ku ne mel muy dund ci kaso. Ay awakam, Les Échos nee nañu ñoo ngi ñaan juge bi mu dawal yërmande, may Farba Ngom ab bàyyib néggandi ko balay leneen di xew ci ay mbiram. La Sénégal bindal ci xëtamu njëkk ne médecin bi ñu santoon ab expertise médicale ci Farba Ngom, li mu gis mooy Farba Ngom feebar na lool. Source A ne ko feebar yu bari sax. Wopp yi ñu gis ci Farba Ngom ba tax ñuy sàkk ci moom pàcc mu war, journal bii di Source A mi ngi ñu koy lëmal benn benn. Bokk na ci hépatite B chronique, haut risque cardiovasculaire, cardiopathie hypertensive, hypertrophie hétérogène prostatique ak discopathie cardio-lombaire. Tribune nañu li nekk ci conclusion bu rapport bu professeur Alassane Mbaye def ci Farba Ngom mooy état de santé mayu ko muy tëdd ci kaso bi. Ñeneen ñi seen yoonu kaso di xeeñ, Libération nee nañu mooy ñi waa section recherche jàpp démb ba defeere leen. Juróomi nit lañu yu ne dañoo jot ci financement yu FONGIP bi te anam ya ñu ko jotee jaaral ci yoon. Tuuma yi ñu leen di toppee, Libération nee nañu association malfaiteur la, escroquerie, complicité escroc ak détourné prêt boo xam ne ba nga koy jot état bi moo la garanti. Na mu demee yëpp, journal Libération mi ngi ñu ko wax ci xëtam mu njëkk ba dañuy waxaale seeni tur ñoom ñi ñu jàpp. Keneen ku aw turam nekk ci xët mu njëkk journal Libération ba ñu teg ko loxo ndax tuumay escroquerie, yéenekaay bi nee nañu mooy Ndeye Ngone Dieng, ñu gën koo xam ci turu Linguère Sali wala la reine des tontines sur TikTok. 10 million ak 1 la ñu koy toppee ba tax ñu téye ko. Libération nañu te sax laata ñu koy jàpp ci 10 million ak 1 yi ñu ko jàppee démb, takkaloon nañu ko ab bracelet électronique ndax tuuma yu ni mel. 13 million lañ ko njëkkoon doon toppee ba ma waral ñu takkal ko bracelet électronique bi. Ñuy coow coow loolee soddagul, leneen coow ñëw doolee ko ci ay mbiram. Mbiri l'homme des affaires bi di Abdoulaye Sylla borom Ecotra, moom la journal Point Actu xëy ci xëtamu njëkk ba dañu wax ne lemp bu ñu koy toppee bu toll ci 9 milliards 500 millions ak i plainte yu ko ñu bari plainte ndax ay bor yu bari yu mu leen amel. Yéenekaay bi nee nañu moo waral bi ñu tabaskee ba pare ci la daw génn réew mi ci lu kenn yegul. Li desay leer ci mbir mi ba yéenekaay bi di ko laaj ci xëtamu njëkk moo di génn gi mu génn réew mi, ndax voyage d'affaires la am, ndax dafa daw génn réew mi. Ci plainte yim fi bàyyi moom l'homme des affaires bi di Abdoulaye Sylla, honorable député, Point Actu mi ngi ñuy xamal ne plainte bu Zakirula Sow ci la bokk. Bokk gi Sénégal bokk ci Afrobasket bu jigéen ñi war a am ren, journal Record xëy ne dañu xamal mbir mu yéeme mu ci am. Li am mooy équipe basket bu jigéen ñi dañoo waaj ba jekk ngir bëggoon a dem États-Unis waajalee fa seen Afrobasket bi. Ba ñu demee ambassade bu États-Unis doon ñaan visa, américain yi bañ.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak seen marque électroménager Astech bi garanti te wóor ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ci ak Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñi doon teewlu xibaaru 8 waxtu yeeg RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar, ndaje mu ministre bi ñu dénk wàllu communication ministère am woote di ay concertation, waxtaan ak yëgoo ñeel secteur communication. Waaye association bi ëmb njaatige këru liggéeyukaayu tasam xibaar daanaka du dañ cey dem ak mbégte ndax bari ñu ci yaakaar bu nu gisee ni nguur gi doxale bi mu installé wu ba léegi daal, dakk lépp luy contrat diggam ak këru média yi ak yeneen ci dogal yoo xamante ni ba ci téye loxoom ci ndimbal ya nguur gu fi mës a ne daa baaxee kërug média yi ci wàllu ko fond ngir presse. Loolu lépp ñu dakkal ko. Ku niy doxalee mëneesu la bari yaakaar ci yow, du saf rëbbkat ba doon woo njamalaak paaka. Xibaar yi bokk na ci secteur justice ak syndicat ñi ciy yëngu ne ay liggéeykat muy waa SYTJUST du UNTJ, ñoom ñëpp ci grève li ko tàmbali tey jii moo waral njort gi ñeel du ñàkk ay perturbation ci secteur boobee. Dañuy des ci wàllu justice ak wàllum àtte ñeel Moustapha Diakhaté. Ci kanam tuuti la war a jaar ci tribunal flagrant délit bu Ndakaaru. Ñu fàttali ne lan ko toppee day tuuma mooy ñàkk worma jëmee ci njiitu réew, ginnaaw yi kàddu mu yëkkati woon ñeel protocole bi mu gis ne daal ñi fi wàcc bees miinee gunu ak lu ni mel. Abdou Thiam ne woon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi may sa mbay. Ci kanam tuuti dañuy ànd ak waa secteur de la justice sax, maître Aya Boud Malick Diop, waxtaanee ñoom greffier yi seeni tawat ak jàmbat yi waral ñu sumbatib grève li ko tàmbalee tey. Ñu yendu ak jàmm.